Dëgg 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 dëgg, dañoo mënul katt. Boo mënta katt sa jabar normal normal, xoolal góor boo gis mu waxal rek nga ni kii exam la, dangay mer. Waaye nga am sa jabar téye ko ci ruq di dëgg ndeyam, di ko katt katta yu jaar yoon. Bu génnee di wax ak ay góor sa du la saf. Dangay xam ni kii yow ku ñu war wàccaguñ la, ku ñu war nii yéeg sa kaw wàccuñu la. Chaque jour ñu yéeg sa kaw, wala 2 jours, 3 jours ñu war la yéeg la rek. Yoo xam ne Baye Ndiaye mii li muy liggéey yépp, business bi muy def yépp nekk ci boppam, war a defar àddinaam, war a voyager, billet de banque yi taxaw, xaalis bi bëri, loolu day jàpp nit ba stressé ko. Doo mën a ko dal Baye Ndiaye, ko dal bu jaar yoon moom doo ko man moom. Waxee dëgg rek te Yàlla tax moom. Est-ce que moom Baye Ndiaye mii am nañ doom? Non, damay laajte rek, est-ce que Baye Ndiaye ak Betty am nañu doom? Doom mënu cee juddu parce que sëyoo pour koy bu dëgër, dangaa sëy pour moyen xaalis quoi, business. Parce que doomu Baye Ndiaye, magi Baye Ndiaye, magi Baye Ndiaye, magi Aziz Ala Ndiaye la. Te Aziz Ala Ndiaye man xaw ma ko, waaye dégg naa turam ci am-am, ci am-am, seen naa ko nii ci am-am. Xaw ma ko, xamuma, soxlaw ma dërëmam, waaye ku Yàlla may la. Waaw, moom tamit Baye Ndiaye ku Yàlla may la, yor na. Boo yoree xale yi ne ci télé bi yépp, koo ci bëgg jël da nga koy jël. Waaye boo jëlee ba pare, bala ngay jël, xalaatal ba xam yow sa kooy dëgër na. Xalaatal ba xam yow di nga ko mën a katt ba muy daanu. Xalaatal, gis nga sëy katt da cee bokk. Ku takk jabar da ngay katt, ku takk da ngay katt, ku takk da ngay katt. Boo kattul lu jaar yoon, sëy ba commencé yëngutu. Bu ñu kenn rey, lii mooy coow li, ngeen xamee ko noonu. Bu dee Biti am na doom, ngeen wax ma ko. Biti masul am doom, mësta am doom, parce que Baye Ndiaye mënul katt katt bu jaar yoon. Su mënoon katt bu jaar yoon, bañ ko mayee Biti ba léegi mu am ak moom doom. Looloo tax xol bi bon, kooyam moo normalul, du ko dal. Baye Ndiaye duy ko dal. Biti mu may dégg, sa jëkkër fajar gi nii, fajar gi buy saw, du buy saw di doxot, du ci boole ko dal. Day saw ay sawam noonu rek, mais ma suñu ko dégg gis ko mu ko dal, ko dal bu dëgër. Am xaalis neex na trop, waaye xoolal nga xam sa bopp da koo gën. Nit booy bu la Yàlla teralee, da ngay suturaal sa bopp. Boo xamee ne yow sa vie yow doomu patron yi si bëri duñu katt seen jabar. Seen jabar yi Dubaay la ñuy dem di kattanteeg ñeneen. Li may wax dama ko xam, dama yàgg ci géemu showbiz, yàgg ci réseaux sociaux. Réseaux sociaux dama ko xam. Gis nga góor pour muy ko dal normal, di katt normal, faw boppam ànd ak moom. Businessman yu mag yi nga xamante ni léeg-léeg ñu dugal leen ci ruq ko, tiimale leen pistolet, ne leen boo leen tegul dara ci taabal ji dañuy jël seen bakken, ñii di leen chantage, ñii di leen tiital, ñii di wax ci ñoom guddeeg bëccëg, fu ñu toog seen fët yi naan tëf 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 tëf. Ñoom dañoo mën a am temps pour mën a katt seen jabar? Dañoo am temps boobu. Bu teyee yaa ngi Siin, suba yaa ngi Dubaay, ginnaaw suba yaa ngi Màkk. Gisoo dem na ba Dubaay ànd ak Béti mii di jabaram, ñu xuloo fa. Waaw, ñu xuloo fa. La moo tax ñu xuloo Dubaay? Ñu ànd dem Màkka xuloo fa, ànd dem Siin xuloo fa, ñëw ci seen biir kër xuloo fa, ba séparation am. Lu ko waral? Baye Ndiaye am na xaalis, Baye Ndiaye am na oto, Baye Ndiaye am na kër gu rafet, Baye Ndiaye am na lal bu yaatu, Baye Ndiaye am na ëttu kër gu yaatu. Léegi sëy bi luy problème bi? Dama ne koy buy lappax la, koy bu lappax moo tax sëy bi lappax nii. Moo tax njaaloo bi ñuy jiñ jabaram da ko arrangé, dafa arrangé Baye Ndiaye. Dama ni boo kattul sa jabar ñu kattal la ko. Réew mi looloo fi ne. Ba nga xamee ne mënoo katt, looy takkee? Looy takkee jabar? Boo takkee jabar kay da ngay préparer nga kattal ko sa bopp. Man soo ko c'est ma foi, man damay wax lu ma neex. Gisoo maa ngi doon waaj a coupé nii rek, sama xel dem ci loolu, ma amaat force nii de motivation, ñëw pour wax la dëgg. Baye Ndiaye, man utuma xaalis, utuma dara. Dama ni am nga oto, am nga xaalis, Yàlla teral na la, am nga lépp, waaye pataa nga, pataa, pataa pëf. Yow pataa nga comme doomu Amadou Sall bi, noonu la mel. Doomu Macky Sall bi, Amadou Sall moom mii, comme doomu Amadou Sall, comme doomu Macky Sall, Amadou Sall. Barki Demba Ndiaye La fi bàyyam doonoon président, ma gis ko mu jënd oto Porsche bu seer, mënul dugg ci oto bi kat ndax biir bu rëy. Amadou Sall mu naan nii, xoolal kattan ndeyam, naan nii, naan nii ba ruqus boppam nag. Ma ni wax Amadou Sall, oto bi mu jënd ay milliards lay jar, mais xaju ci. Moo tax pata pëf yi moom, ah, xam leen seen bopp nag. Oto Porsche bu ndaw la jënd daal Amadou Sall, doomu Macky Sall bi nekkoon président Sénégal. Li may wax du ay foo de. Jënd oto Porsche bu gàtt bu suufee nag, oto boo xamante ni artistes américains yi sax mënuñu ko jënd, moom la jënd. Waaye keroog ba muy dugg ci oto ba, dafa mel ne nag bu ñu jël daral rek jëndee ko daral di ko dugal ci oto bi pour mu dawal oto bi. Xoolal, moom rek mënu cee dugg, dañ ko ciy bëmëx di ko ci buux, dañ ko ciy bëmëx. Léegi nag Amadou Sall moomu ak biiram bi ni mu ngandee noonu, ñëw ba tiim tiim nëkk bi, moom la biiru Aziz Ndiaye bi mel. Nu ñu koy waxee waaye Baye Ndiaye, Baye Ndiaye, Baye Ala Ndiaye, biiru Baye Ndiaye bi dafa ngand ba lang ci biir nëkk bi, dafa muur kooyu Baye Ndiaye. Billaay la si gis naa ko nii jaxran, pas bët ak bët, mais li ma koy gisee ci télé bi nii ak réseaux sociaux yi, ni ñuy wanee kanamu Baye Ndiaye, ni kanam gi duufee nii, xool leen ni kanam gi duufee nii ak ni mu toll nii. Barki Seydina Mohamed, kii mënul ci jigéen dara, kii mënul jooyloo benn jigéen, mënul ta jooyloo kenn kenn kenn. Te xale yi, boo leen joxee billet màkk, yóbbu nga yaayam màkk, yóbbu nga baayam màkk, yóbbu nga sa bopp màkk, moom mii yóbbu nga ko màkk, tabax nga kër gu rafet dugal ko ci, jënd nga oto bu cher may ko, jënd nga kër gu rafet may ko. Waaye est-ce que katta nga ko katta bu jaar yoon? Est-ce que yaa ngi koy daaneel ci kaw lal bi? Est-ce que yaa ngi koy katt katt bu jaar yoon? Soo muusoon da ngay def ni Alex Thiam ree dambal. Alex Thiam, ponkal bu mën a katt, ci Alex Thiam rek laa ko gis, gisuma ko ci keneen biir France. Alex Thiam moom la Yàlla teral mu toll nu ko neex. Yaa ngi dégg, oto yi mu koy kilim, këram mu koy kilim, ah, di lekk lu neex, di lekk lu nooy. Waaye xoolal, chaque 6 heures day dem defi sport. Man mii damay entraînement te pourtant du ma pataa di man tay fil laa, waaye damay defar sama yaram, di daw, di def sport, waaw, di defar sa yaram. Mais yow doo sport. Aziz Ndiaye sax dama koy gis muy sport, waaw, ak biiram bu nu mu ngandee noonu. Waaye boo xoolee xam ne Aziz Ndiaye moom mu ngi katt normal. Mais yow Baye Ndiaye rak, te yow yaa gën a tuuti, sa doole gaaw a jeex nii parce que sa poids bi moo ëpp. Da ngay jéem a def ni Aziz Ala Ndiaye, day ànd ak ay Balla Gaye di entraîner, di toj biir bi. Bu la Yàlla defee pata pëf, da ngay dem ci, gisoo jigéen ñi pata ñi dañuy dem ci géej gi di yéeg ci kaw escalier yi, di wàccee seen graisse yi. Comprendre nga? Voilà, c'est ça. Mais tey jii nii yow Baye Ndiaye, boo tëddee nii position bi, mënoo ko kattee biti, maanaam nga tëdd nii koddal sa kooy ba mu taxaw. Yow bu biti ñëwee toog ci sa kaw kooy, biir bi du tëdd sa kaw. Bu tëddee sa kaw, sa biir bi, ah, mooy buux, mooy buux, mooy buux nëqu biti bi. Sa biir bu rëy bi moo koy buux. Boo amee biir di katt, même bu xale bu jigéen bi tëddee ubbeeku sax, yow nga yéeg ci kawam, sa biir bi, ah, da ngay mel ni ku ballonné, da ngay mel ni ku ballonné ci kaw. Sa taat yi ñooy jóg ci kaw, te ku say taat jóg kaw rek, yow sa kooy mënta dugg ci biir parce que biir bi lay déranger. Non, non, comprendre leen de. Xaaral, man c'est que Sénégalais yi dañoo dëgër ndeyu bopp quoi. Da nga leen di expliquer, mais voilà quoi, non, da ngay sonn quoi pour expliquer bi quoi. Foofu ma leeral leen ko quoi. Li ma leen bëgg a wax nii du ay forte, du ay caaxaan. Aziz Ndiaye waxuma ko, waaye Baye Ndiaye moo gën nekk xale, waaye koy bi dama leen expliquer biiru Baye Ndiaye bi quoi. Xaar, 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 foo ma jël, xaar, xaar, foo ma jël affaire, ma jël affaire wan leen quoi. Xam nga foo ma jël ay affaire wan leen quoi. Gis ngeen, ah, foo ma jël ay affaire wan leen. Xool leen biiru Baye Ndiaye laa leen wan. Baye Ndiaye, boo génnulee, gis nga, boo génnulee setal deru biti, loo dégg maa la ko wax. Baye Ndiaye, biiru Baye Ndiaye nii la toll. Léegi gars yi, ñu waxante dëgg, xale yu góor yi, yéen laay waxal, borom biir bu toll nii, borom biir bu toll nii, nan lay kattee jigéen? Yow, nañu waxante dëgg, parce que koy fii lay ne, fii la koy di war a ne, fii, fii, fii la koy di ne, fii, voilà, fii la koy di ne. Léegi yow Baye Ndiaye, Yow sa biir nii la toll nii. Baye Ndiaye, sa biir nii la toll. Léegi yow boo waree katt sa jabar, boo tëddee nii, melal ni man maa tëdd rek, jox ko position ko dal ba mu dëgër pour xale bu jigéen bi Betty war a ñëw toog sama kaw kooy bi. Xanaa mu toog, waaye bu tëddee ci sama kaw moom, biir bi moo koy yëkkati. Comprendre ngeen? Biiru Baye Ndiaye nii la toll, biiru Baye Ndiaye nii. Léegi Baye Ndiaye mi ñuy di mi ngeen di dégg séeri Betty, biir bi mën naa toll nii ba pare mu mën a kat. Yow bu sa biir tollee nii, nooy kattee? Mais nooy kattee? Katt bu jaar yoon mënul am ci borom biir bu rëy. Waay yow, Betty mii yóbbu nga ko màkk, yóbbu yaayam màkk, yóbbu baayam màkk, yóbbu ay rakkam màkk, yóbbu ñii nga may visa ñu dem États-Unis, ñii nga yóbbu Angleterre, ñii nga yóbbu Switzerland. Moo tax xoolal, alalu àdduna du dara, xaalis moom. Man boo ngeen ma jiiñee pauvre, ma bàkkoo sama koy bu rëy te mën a kat. Man moom li laay bàkkoo moom, ñi ma mas a kat ñëpp dañoo kontaan, dañ ma sant, gërëm ma, bëgguñu maa bàyyi sax. Ku ma ci bàyyi nga am problème. Barki salatul fatiha, 11 ans de mariage maa ngi koy sëy ak sama jabar, te tubaab la. Tubaab kenn du sëy ak moom mënoo kat, du la bàyyi. Eh, ñoom ay jaam lañ, dañ lay dàq. Boo demee ba mënatoo kat lu jaam, dañ lay génnee kër gi. Yoo xamoo tubaab yi fii dañ lay génnee. Aziz Ndiaye, Aziz Ndiaye, yow waxuma la, yaa ngi dindi, yaa ngi toj sa biir. Baye Ndiaye laa wax. Baye Ndiaye, yow mi fase Betty, yow Betty boo ko fasee da koy gënal, parce que yow sa biir bi ni la toll, yow mënoo kat sa jabar normal, parce que boo tëddee ci kawam gisoo sama tànk bi muy ëndaloo. Bu doon sama biir ni la toll nii, nga tëdd nii ci kaw, nga tëdd nii ci kaw xale bu jigéen nii, imagine nga tëdd nii rek ci kaw Betty, sa biir bi moo lay déranger, doo mën a kat Betty kat yu jaar yoon. Loolu moo la naqari. Moo tax bi ko Adamo jiiñee ne Betty dafay njaaloo di mooy jëkkëram, yow nga appuyer ci loolu, parce que boo ci appuyé wul woon di nga génn nga setal sa deru jabar. Comme bëgguloo génn setal sa deru jabar nag, ma ni sa biir dina toll, mënoo kat Betty. Betty nobu la, xaalis moo tax muy sëy ak yow, xaalisu àdduna. Boo deewee mu mën a donnu te bëgg na la jural ay doom. Léegi yow mënoo am ak moom doom, defal nga ko lépp ci àdduna bi, waaye ndigg li neexul, sa ndigg mënul dara. Baye Ndiaye nii, biir bu toll nii, Baye Ndiaye nii, biir bu toll nii ngay katt nii, boo juutalee jigéen sax di ko katt nii, sa biir bi sax moo lay déranger, si xottu taat yi lay dal, ci xottu taat yi la biir bi dal. Biir bu rëy moom kasaalika moom, boo ko amee moom vraiment demal nga daw entraînement, nga sport, defar sa yaram, parce que góor da nga war a baax biir. Waaw, man sama biir bi lii laa ci def, ay yére laa ci def, lu ne, ay kawas ak lu ne laa ci def, ay tubb ay zipp ak lu ne laa ci njambax, ay piloweer. Gis ngeen lii laa ci dugaloon. Góor dëgg nii lay mel, góor dëgg day xeere, góor dëgg day xeere. Waaw, kon kattaatoon yaa ngi nii. Ñii moom buñ la jàppee lay la lu di nga xam ni amuñu xaalis de. Yàlla may ñu alal ju bëri de. Baye Ndiaye, Yàlla may ma, Yàlla may ma lim la may de. Barki Seydina Muhammad, waaye li ma Yàlla may moo ma gënal li la Yàlla may. Barki Seydina Muhammad, alal ju bëri ji la Yàlla may, Baye Ndiaye, nga ànd ak sa koll bu rëy, sa biir xeerewul, meloo nii, wowoo koŋ, wow koŋ ni konkorong. Ay Baye Ndiaye, neew tamit nag, rek leel, rek leel, nga toog nga noppalu ko, mooy dëgg. Ah, ay ca gars yi, maa ngi coupé sama live, dama sonn nag, damay noppaliku, wax dafa metti. Nee leen Baye Ndiaye bu bëggee jubóog man, na génn mu setal deru soxnaam, na génn teggi tuumali. Bu ko defulee man am naa jot, vacances laa nekk nii. Non nag faw ma dem, bul wax bul dem, faw ma damay dem, damay dem. Xam nga man su ma ñëwee ba wax sama fulla ak sama fayda rek, réseaux sociaux bi du jël sama temps daal. Dama am yeneeni activités yu may doxi, comprendre ngeen? Léegi nag Baye Ndiaye, boo manul kat xale bu góor bu wax ak sa jabar, da ngay jàpp ni da koy jox rendez-vous pour kattal la ko. Te effectivement boo amee jabar te mënoo koo kat, mais dañ la koy kattal. Xaalis du sëy, oto yu rafet du sëy, jamaa du sëy, biisu du sëy. Sëy buñ koy wax, kooy bu dëgër a tax ñuy wax, kooy bu mën a kat ba di yuuxuloo borom, yuuxuloo sa jabar. Biti mi xale bu ndaw la, waaye yow tamit xale bu ndaw nga, waaye ku la gis xam ne yow mënuloo biti dara.
Barke Seydina Mohamed, mënoo ci moom aucune fokkin nukkin. Yow da ngay toog di àpp Baye Ndiaye buy wax ak yow, yow yaa ngi wax sonn. Da nga foog ni jigéen noonu la, jigéen daal noonu la daal. Da ngay am sa xaalis rek di katt ku la neex. Mën nga am xaalis te doo mën a katt di. Waaw, ATM. Ah, waxuma dëgg, waxuma dëgg. Doon baadoo la, doon baadoo la, yor koy bu baax, mën a kat moo gën fuuf nga doon millionnaire, millionnaire te mënoo kat. Kon dañu lay kattal sa jabar, dañu la koy kattal. Baye Ndiaye, boo kattul ñu kattal la ko. Xanaa déggoo Titi woy na ko. Titi nee na del teral Alaaji Aas, boo ko deful ñu defal la ko. Waaye man ma ni del katt béti, boo kattul béti ñu kattal la ko. Waay, yow rek yaa fi am sa jabar mu génn di am problème mu ay koy, ñu naan koy bi moo ko katta, koy bee katt ko, parce que yow miy borom data bi, yow yaa kattul ci sa data jabar. Boo ci kattoon lu jaar yoon, coow du am, coow du am de. Yaa ko takk, yaa koy kat. Boo ko kattul ñu kattal la ko. Àddina lii moo fi ne. Kattal sa jabar ji wala ñu kattal la sa jabar ji. Waxtaanal ak sa jabar ji wala ñu dem waxtaanal ak sa jabar. Boo waxtaanul ak sa jabar, beneen doomaraam dina ñëw waxtaan ak sa jabar. Bu la sa jabar wooyee nga gaaw ko coupé, beneen doomaraam a ngi am jot toog jox ko sa jabar. Bu ngeen demee ci lal bi nga war a katt sa jabar, kattoo ko, xale bu góoram boobu wala càmmiñam, sama càmmiñ la, bàyyi sama càmmiñ. Xale dëkk bi léegi càmmiñ la ñuy wax, càmmiñ moom sama càmmiñ la. Boo amee jabar ju dof tamit, bëggulaa katt katt bu jaar yoon, xale yaa ngi fi, dañ la koy kattal, dañuy katt sa jëkkër lu rëy mu fàtte la nag. Nga nekk fa naan sagal nga ma wadd ma dem bàyyi la, ngay toog di jooy, dootoo ko defati, dootoo ko defati, te yéen a ko dul defati, ngeen ko defati de. Jazakallahu xayran xayral jazaay.
TikTok bi te gisuma mu am ci ndam nag.
Déedéet.
Yow rek yaa ko jaaxal ci TikTok bi.
Wallaay.
Chaque jour bu fenee nga démentir ko.
Wallaay, te duma fen mukk ba mu démentir ma. Dara.
Jóoba jubbante, ma ne ko kon jóoba jubbante, loolu jar na ndam nag. Wax fa dëgg neex Yàlla, amoo fi benn way bu salte nag.
Wallaay azim.
May wax ci ñoom Aziz Ndiaye. Aziz Ndiaye moom dafa gën a dal Baye Ndiaye. Baye Ndiaye ci jëm boppam dafa yëg boppam, ndax nit buñ lay tuumaal nga takkoon si jabar mu neexoon loolu, même bu dee benn fan sax defal ne la teraanga ay xoolal ci loolu, bu tey naqadee indil démb nga teg.
Te jabar ji mu am nii, jabar ji mu am nii dafa mool de.
Waaw, yow ñun leeruñu ba xam ndax tey jii moo defam deful ah.
Vraiment.
Adamo jaxase na bopp ñëpp, xel yépp la jaxase, dem toogee nee du dëgg. Kon yow génnal nga sagal sa jabar, même bu dul dara. Bu doon tey maanaam doomam la, duñu seetaan. Bu doon tey doomu Aziz Ndiaye la, billaahi wallaahi duñ ko seetaan. Dañuy génn rafetal ba mu rafet, nañu xam ne kii doomu jàmbur la te dañ ko koo jox, te ñun amuñu benn preuve nii ba nii waxee, kenn amul preuve que ne moom def na. Adamo nag ku koy topp doo nit. Man de xaritoo maak moom, sama yoon nekkul ci moom.
Dof yi rek ñooy ànd ak moom.
Jeex na tàkk, ndax doomu xaraam la, day toroxal nit, te bésam a ngi ñëw nag, ndax amoon na fi bés sax génne ay kooyam yu lax, ñëpp xeeb ko boobu ba léegi.
Koyam yi mu ngi ci man, dinaa ko génne waat sama statut WhatsApp. Képp ko ay ku yor sama numéro rek di nga ko gis incha Allah.
Doomu xaraam bi.
Mais koor gi moom ci jaaxal na koor gi.
Bàyyil ba koor gi paase rek incha Allah.
Koor yi de moom yàgg naa ko statut moom.
Koo yu lax.
Koor yu lax sax, yu lax.
Yu tuuti, yu tuuti comme gerte. Doomu xaraam bi mu.
Xam nga ni koo yooyu mënu cee ëmbal jabaram de. Xanaa xamoo Adamo moo fi ëpp kaa ci àddina bi. Moom takk na jabaram waaye mënul fexe ba biiral jabaram, loolu kaa la.
Waa Papa Soko, Papa Soko, àq du yat mais day dal. Gis nga àq du
Yow defa nga ne Adamo bu nekkoon góor Yàlla di ko dal normal di daanu. Yow katante nu mu neexee nga takk sa jabar ju ndaw, ah, heure katante nga toog di live. Heure katante guddi la ñuy katante di borom jabar yi. Guddi kat la ñuy katante. Heure bi nit ñi di katante ngay live di
Jabar ji nobbu ko, faalewu ko. Jabar ji nobbu ko, faalewu ko, ndax bu ko nobboon du tee bi butitu njurukaayam bañ koo jural, ndax xale bu ndaw la, dara jotu ko.
Du dëgg. Waaye booy jural, da ngay jural ku baax, da ngay jural ku am sutura. Waaye koo xam ne boo juree ak moom, bu subaa ñu récupérer sa doom, bu màggee toj la fa ndeyam, ndax réseaux sociaux bi lu ci dugg du mës a génnaat. Du jur na jur fer.
Adamo daa mënul jur.
Doomu xaj bi mu doon.
Eh, jabar ji bëgg na am doom de. Adama la koy baaxul. Bis bu fi amee doom, xool leen ba xam doom ji dina nduroog Ibrahima wala mu nduroog Adamo wala mu nduroog Anta Ndiaye. Lii maa leen ko wax. Boos dafa yoom. Kooy bi moo doxatul, kooy bi.
Munoo booleek wax ak baax ndigg. Gis nga, Yàlla moom dalay may nga mën a duul, mën a fen, mu xañ la yenn yi. Moom nag li gën a am importance ci góor, moom la ko suñu borom.
Amu ko de. Li gën a am importance ci góor, maanaam sa kooy dëgër kët, nga man di katt sa jabar ba mu yuuxu. Waaw, naan laan papa yaa mën a katt, yow yaa mën ci góor, yaa ma dàqal ku lu góor. Loolu góor yëpp loolu la ñuy sagoo, katt sa jabar ba mu kontaan, daaneel ko, daaneelaat ko si benn katt bi rek, mu daanu ci ñaari yoon ba ñetti yoon, ñu xam ni góor Yàlla nga. Waaye yow ko la jox jigéen mënoo ko katt, nga bëgg a ti tuumal Baye Ndiaye naan Baye Ndiaye koyam baaxul. Yow mii la sa koy baaxul.
Loolu la fi wax de, loolu la fi wax de, Papa Soko nee na.
Moom la koyam baaxul, Adamo mi la koyam baaxul.
Kooyam yi dafa ndaw, mënul.
4 ans de mariage mënul fexe ba am doom ak jabar ji. Ndax katt la fa ndeyam dem naa ne ay reeni sànjeñ defar yaramam.
Siif leen ko.
Ko mun nga maa may ma da wax tuuti balaa.
Soko, ziar naa leen.
Mayal kiyaa mu wax ba pare, kiyaa baaxee mu wax ba pare.
Soko, noo leen def? Waa kaw Baye Ndiaye bi ak jabar ji ak Adama moom, ku ko déglu amoo bopp, parce que moom li muy wax yenewul maanaa.
Mais lu yenu maanaa, ku ko dégg war koo xam ne
Moom dafa fen fenam ba pare bëgg si génnaat, mu ñëw jël Baye Ndiaye pëtëxal ko, te loolu mu pëtëxal Baye Ndiaye dafay gën a yaakaare dellu jabaru Baye Ndiaye bi Béti. Kon fi nekk nii Béti moo war a génn setal boppam, parce que moom mooy jigéen, moom lañ jiñ njaalo.
Moom mën naa génne de, jël kaamilu Alxuraan def na Soso defoon.
Na génn, na Béti génn.
tuumalee Soso.
Béti kese, Béti kese moo fi mën a def fi mu ne lu Sénégalais yi mën a gis ak luñ mën a gëm ak luñ mën a dégg. Mooy jigéen, moom lañ tuumaal. Baye Ndiaye mën na am ëllëg beneen jabar, mais kuy perte Béti bu mu ko nangu, bu la sëy jaral yenn yi, génnal nga setal sa der, nga setal sa deru ay njaboot ëllëg ak Sénégalais yi tamit, sa mbokku jigéen nekk sa ginnaaw comme ñun tamit, ñu nga mën ñu may conscience tranquille, parce que instant yi xamuñu fu ñuy féete. Béti, Béti, génnal ngir Yàlla nga dimbali nit ñi nag. Baye Ndiaye soxlawuñ génnam, parce que Adamo ak Baye Ndiaye moom instant yi kenn xamul, mais Adamo moom wax dëgg Yàlla ku ne xam nga ne li mu wax teguwul, daa fen ba pare amul preuve, ndax moom si preuve lay dox. Comme amul preuve bu mu ne nag mu pëtëxal jëkkëru Béti, mais Béti na génn leeral, leeral bu jëkkëram génnul.
Bu jëkkëram génnul, moom mën na génnal boppam.
Mu génn, na génnal boppam.
Moom
na génnal boppam en tant que jigéen. En tant que jigéen, mu xool ëllëg nag way bi da koy topp, mu xool ne même bu dul Baye Ndiaye jonga mën a jigéen na mel na ni mu war a mel, ëllëg war na sëy, war na am yeneen ay doom, war na sëy feneen. Bu mu xool Baye Ndiaye mu génn, bu mu xool Adamo mu wax, deram xas ba yàqu, mbir mi xas na ba ñëw si penc bi. Béti ñëwaatal si penc bi, leeral askan bi, mbir mi toj, kon xam fa nga féete.
Mooy dëgg.
Parce que fi ne dafa war a leer daal, dafa war a leer, da Béti rek moo war a leeral nit ñi vraiment, wax dëgg Yàlla. Man daal loolu laa am lu ma si wax. Adamo moom ay waxam wérul, kenn yónneewu ko. Bu ñu ko yónnee woon mu génne preuve na. Adamo live génne preuve bu amoon. Adamo bu rek bu amoon depuis suba génne na preuve.
Parce que yoru ko.
Amul preuve.
Amul preuve.
Yorul preuve bu mu mën a wane, te moom amul preuve tamit bu mu mën a teg dara stable bi. Mais Béti na setal boppam, ndax moom mooy jigéen. Adamo góor la, Baye Ndiaye góor la, mais moom mooy jigéen, te ëllëg dafa war a am jëkkër, am ay njaboot. Na setal boppam. Man yenn tuuma yi ko teg sama der, ma génn teg sama kaamil waat.
Wallaay weddi.
Parce que tuuma bi dafa fort. Tuuma bi, waa tuuma bi ndawul. Tuuma njaalo dafa ñaaw. Te Sénégal sagam buñ la xamalu dara, dañ lay sosal mastaal nañu tuumaal la si àdduna bi, ñëpp di ko dégg. Kon na génn leeral, setal boppam, affaire bi jeex, moo gën ñu koy ngawti ngawtee en tant que jigéen.
Très bien.
Te kenn mësu ko dégg solo ñàkk fayda.
Très bien, très bien. Ay ca ñëwal yow sama xarit bi, ñëwal.
Siyaare naa leen ci loo leen nekk, yeneen ci jàmm. Ba lii amee ba léegi nag, man ba lii amee ba léegi ñàkk a gëm Adamo ay waxam ak manipulation moo tax ba léegi sa waxuma ci.
Ñu ngi sant. Est-ce que déggoon nga man ma wax ci?
Déedéet, déedéet. Soko yoog Adamo doo leen benn, bokku leen yoon, bokku leen jëmukaay. Alal këfu la, alal këfu la.
Déedéet.
Xam nañ ne doo sos, xam nañ ne doo duur, xam nañ ne doo fen, te loolu yëpp nag mu ngi ci moom. Adamo day manipuler Sénégalais, Sénégalais yi moo leen loolu moo leen neex.
Fen yim leen di fen, di leen duulal, di leen oo sénégalais ba ñëpp ñëw toog, xale bu ndaw bu mel ni Adamo mu génn ay goro moo ci gémmiñam bi te dara du ci dëgg. Man moo tax ba léegi sa laay fu ma ci waxuma ci ngir xam naa Adamo day manipuler nit ñi, day fen. Lu mu wax ba ngoon jot du dëgg. Ay duur lu ñor xom lay def, day nar, day sos. Alal lay jaamu Adamo. Nit ñi dañoo war a xam ne alal lay jaamu. Nekkalu fi sénégalais yi, boppam la fi nekkal. Gëmul kenn, faalewul kenn, toppul kenn.
Mais démb li mu wane rek, mu ngi wanal ni xaalis mën na lu ne.
Mun na nu ne.
Mu ngi wanal sénégalais ni 1 million ku ma ko fay. C'est que li mu doon def, yéen xamu leen lu tax mu def ko. Dafay publicité waale boppam ni képp ku bëgg am sa xeex, boo ma joxee 1 million. Non, di man sénégalais yi jaruñoo sax xelal.
Adamo dafa am lu ko doy.
Jaruñoo xelal.
Adamo takki na caga andi ko te waxu ci.
Billaay.
Jabaram day ŋàbb ay paquet cigarette di ko.
Di tux, di tux, day tux.
Waaw, di tux, di naan. Di boole di suuf te Adamo musu koo kaa.
Billaay.
Kon Adamo amul kaa ci biir këram.
Du ko kaa. Day mandi, jabaru Adamo day mandi. Boole ci day mandi.
Day mandi, Di volé.
Musu koo kaa.
Du ko kaa.
Day toog ak moom di tux ay yamba, di naan sàngara ji.
Waaw, di naan ay vino italiano yi lay def ci Di naan.
Lépp lay naan. Sulaar la, sulaar.
Sulaar la, du ko
Sulaar bu katt ndeyam la, da ngay màcc kooy. Ni ngeen ni daaw ba muy màcc kooy dugaloon naa ko.
Mais ah.
Ndaw si daf may signalé, ndaw si daf may dénoncé. Ay màcc kooyam mu ngi ci man. Bu ngeen demee Telegram fekk ko fa. Bind leen Caga Paris, Dior Dieye laa tuddee woon te sama Telegram Caga Paris laa ci bind. Dem leen xool jabaru Adamo ma nga foofu di macc ay kooy.
Ko li ma la wax lu leer nañ la, jabar Adamo bii, Adamo am na lum kaa dem bàyyi xale, takk xale bu ndaw buy tux cigarette, di naan sàngar, di volé, di suuf, ba pare nekk caga international, nga sug koo takk. Yow kaawaloo ngay kaa jabaru jàmbur yi. Ah, xam nga, bàyyi leen ngeen ko te Adamo man du ma ko topp, du ma ko seetaan.
Dama waaru sax.
Jaralu ma yàq sama nelaw.
Jërëjëf.
Merci.
Taalibe Seex, ñëwal. Léegi fii laay commencé ci kaw. Zara, wax nga ba pare, wàccal ci suuf. Jaara sama doom, wàccal ci suuf. Kiyaa baax yaay, wàccal ci suuf. Gayndeel, wàccal ci suuf. Wax ngeen ba pare kay, yéen bokku leen sama tim, samay xarit dong ngeen. Waaw, da ngeen maa sopp, ma sopp leen. Fii du seen kër nag. Bu ngeen waxee seen soxla ba pare kay, bu ngeen fi toogee, xanaa ay abonné ngeen bëgg ak ku leen xam. Wax ngeen seen fulla kay ak seen fayda ba pare kay, da ngeen di wàcc dem. Xanaa raaraa mi bokk ci tim bi sax, moom bu waxee fullam dem na, ma nga ca liggéey ba, amul jot. Raaraa gisu leen ko, moom mooy modérateur bi ak Sarlito Ba. Ani Sarlito Ba, da ngeen ko fee gis mu toog. Ñooñu ñoo war a dugg toog jël chaise. Yéen da ngeen war a wax wàcc dem. Ku xamul suur naa nag ñu wiccax sa loxo. Man duma live yooyu de. Waaw, dañu ñëw wax seen wax ngeen dem. Ñëw ma fi pour miinante kenn, xaritoow ma. Waaw.
Soko.
Waaw, numbe numbe loo.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi lay ziar bu baax. Man yooyu ngeen nekk, nekkuma ci.
Ñu ngi lay ziar bu wér a wér.
Alhamdulilah, yal na Yàlla nangu ziar.
Yow borom baax nga, jàmm rek ngay am ndax dëgg rek ci nga nekk nag.
Ah, dëgg rek daal ban kay samay dëgg moom. Léeg-léeg ñu ni sax Soko bi dafa ñàkk kersa.
Ñàkkoo kersa.
Da ngaa gis ne damaa ñàkk kersa man.
Déedéet, ñàkkoo kersa.
Damaa xàmmee rek ràññale.
Dëgg rek ngay wax.
Jërëjëf.
Man moom yow laay topp, kaay moom yow rek laay déglu.
Merci beaucoup waay, ndeysaan.
Koy na la Yàlla defal jàmm.
Amin yaa rabbi.
Ah, dama laa ñaanal rek ñu nodd ko nag. Ñaan ba nangu na.
Ñaan nga nangu na, ñaan nga nangu na.
Waaw.
Amin yaa rabbi. Jërëjëf.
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 Ok.
Merci beaucoup. Ay ca Fatou, Fatou ñëwal, Fatou, Fatou Baton. Fatou Baton ñëwal. Ah, yow baax na, man war ngaa wàcc nag. Ah, wax nga li ngay wax ba pare kay. Fii kenn du fi toog di fi def regroupement familial.
Soko, noo def?
Maa ngi fi.
Soko mu baax mi.
Fatou Bintou Rasoul, ñu ngi lay ziar.
Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Yow dangaa baax, yow kenn xamee woo la waa lu dul dëgg. Yow dëgg rek ngay wax. Yow nit ku baax nga.
Jërëjëf.
Doomu Rox. Yow Rox soo tax mu bëgg la.
Ndeysaan. Sama yaay bu baax la.
Kooku dafa baax kooku.
Dégg naa nee ko nag, yóbbante naa la ci Rox, nee ko bu mu tontu benn caga bu nekk Paris di fayeeku kaaf. Joor Jeey kaaf lay dundee, kaaf. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Kaaf lay dundee. Nee ko bu mu wax ak benn caga bu fi encaissé juróom-ñaari kooy. Nga sëy ak ñoom juróom-ñaari kooy, nga ne yow yaay défendre les femmes. Yow moom nee ko moom ki muy xulool jarut a xulool.
Bilaay dëgg la.
Dior Dieye moo fi saaga woon ay gorom.
Dëgg la.
Te moom moo fi liggéey wu jëm barki démb matisi. Bi mu koy liggéey, sama live bii la ko liggéeyee, sànni ko ay kortu.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Moom mënul défendre benn jigéen. Yaa ngi dégg?
Loolu de am na.
Nee ko nag kaa bii, maa ngi moom ñoo bokk fi ñu far wala bokk fi ñu far. C'est ma fou de ça. Lu ko neex na wax, ndax mooy sama yaay.
Yow sa yaay gaynde la.
Waaye ku ko jug Ku dugg ci Rox di ko wax loo ko warut a wax, maay jóg xotti sa data ndey.
sa yaay du ragal. Déggal loolu.
Bu ci wax, bu ci ŋaangatee, xoolal le motif bi ma salito ba joxoon. Xam nga dama am fu ma ko yemale woon. Fi muy jambee data bi nag mu ngi ci man. Xoolal, loolu laay jox Rox rek noppalu. Dama ko koy ndawtal ci xew mi. Waaw, dama koy ndawtal Rox rek, bàyyi la ci biir ak moom ngeen nekk ca nag.
Waaw waaw.
Te moo doon wax du def appel vidéo, te moo fi dàq def appel vidéo. Salito ba la doon defal appel vidéo di ko wan data bi. Dior Dieye caga Paris. Yow kay loolu mu ngi ci, mu ngi fépp partout.
Dëgg la kay.
Loolu laa fi génnee woon, mu daw réseau bi. Daw waxeet gisuñu ko. Démb laa jekki saa rek. Ah, ma yeewu rek gis ay Dior Dieye di sa di wax naan day défendre, ma ni waa may wax mu ciy tuddaale Rox di ko wax lu ñaaw. Yow Rox moo la gën. Rox benn jëkkër la fi am divorcé. Yow am nga seen jëkkër divorcé. Seen jëkkër. Yow kan nga mën a jàngal sëy? Kan nga mën a jox histoire de sëy? Yow mi nga xamante ni Alex Thiam avant muy katt Jessica, yow la njëkk a tëddee. Barke Alxuraanu Karim, Alex Thiam ñëw na ba sa biir kër tëddee la. Billahi wallahi wa tallahi, barke salaatul fatiha. Joxuma nag preuve yi, mais wax na ma ko. Alex man xam naa ko, maa ngi moom ñoo doon fanaan Paris di. Boo nee Paris këram laa doon fanaan.
Waa Soko, xam naa dinaa yéegaat ci kanam, dégg nga.
Jërëjëf, jërëjëf.
Kenn du yow.
Jërëjëf. Yow Alex Thiam tëddee na la. Caga Alex Thiam yi ci nga bokk. Nga jóg jiiñ ko ah Mama naa Baxuur, ne Mama naa Baxuur moom la Alex Thiam doon kat ca live Adamo ba. Te xanaa xamuloo ni li nga wax dëgg la de. Mama naa Baxuur, Adamo maanaam seede na ko. Jessica mooy Mama naa Baxuur. Alex Thiam rëy dambal katt na Jessica, katt na ko, leer na àdduna bi yëpp. Waaye yow sa jëmu bopp, yow mi ko jiiñoon Jessica, yow moomu Alex Thiam ñëw na ba sa biir kër, katt la fa, fanaan fa, nga xëy defal ko ndékki. Yow Joor caga Paris, Paris ña fa dëkk bëri na de. Yow buñ nee caga Paris rek xel yëpp ci Joor la jëm. Yow amoo réputation bu baax. Yow waroo toog sax naan da ngay jéem a jàppale ay jigéen. Non, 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 Rokhaya Fall moo la gën réputation. Yow sa réputation baaxul. Saaga sa yaayu goro, saaga say njëkke, saaga ñépp nga saaga, toroxal leen. Yow jeeg boo xamante ni kër goo jublu pour sëy rek ñu ni eh moytu leen kii mooy caga Paris, eh moytu leen kii mooy caga Paris. Sama telegram, waaw, ku ko bëgg a am da ngay bind caga Paris. Dior Dieye laa ko tuddee sama telegram. Xale yi ci moom la ñuy jàngee kat. Xale yi dugg ci gaal yi ñëw fii France, Dior Dieye moo leen di ñamal bajo. Ay 20 euros ngay ñaan, 20 euros, barki Seyduna Muhammad, 20 euros ngay wër di ko ñaan. Ñaan nga ko Sarlito ba ay yooni yoon. Man duma fen, su may xuloog yow duma la sosal, te xuloowuma ak yow, xaritoo naa ak yow ba ni may bàyyantee ak yow. Joor, mosoo maa ñaan 20 euros, waaye ñaan nga ko Momar Ndiaye mu capturé ko wan ñu ko ñun Sénégal yépp ñu teg ci suñu bët. 20 euros yooyu ñaan nga ko Salito Ba, Salito Ba, barke Seydina Muhammad, Salito Ba capturé ko ñëw taf ko ci réseaux sociaux. Joor, bul fàtte ni yow yaa doon diw naan nii Salito Ba di ko wan sa xottu taat yi, naan kaan sama taat yaa ngi nii, di ko wan li ngay diwoo sa xott yi di yow war nga wax. Yow ku la fekk ngay wax, yow may Joor, yow doo noppi. Yow xam nga ni boo xuloo Rokhaya Fall dootoo nelaw, dootoo nelaw de, dootoo nelaw. Yow ut sa faux compte nga war a def di yërlu, di yërlu rek, di seetaan te bañ a commentaire. Lii moo la war. Sa der bi yàqu na fépp ci àddina bi. Joor, biti mi moo la gën aller ak retour. Say nawle jigéen sax danga leen di woo téléphone di leen ñaan ay xaalis. Man jigéen ñi ma waxal Paris ak Italie ak France, ñi nga mas a ñaan 20 euros yépp, Barki Seydina Muhammad dafa bëri. Dangaa ne ci cas social, jur sa ñetti doom, kaaf di la fay. Taxul li la kaaf di fay mënoo cee faj say soxla. Loolu pour say doom kese la. Mais nga ciy jënd xeesal ba say doom doo leen am loo leen jox. Yow Joor, sa doom yi ay chips la ñuy lekk, maanaam chips quoi, li ñuy grignoter, loolu la sa njaboot gi di dundee, grignoter. Penda, Penda, Xisa, Xisa, joxal Penda mu joxal Xisa mu rekk, joxal Xisa mu lekk, damay live. Sa ween yi gudd ba toll ci sa data bi, sa ween yi gudd toll ba ci sa data bi. Yow Joor Jéey, yow sa ween yi gudd ba toll ci sa data bi. Joor Jéey, sa ween yi gudd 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 ba toll ci sa data bi. Facebook bi ngay nàmpal Xisa, noo ko doon nàmpalee? Jël Xisa teg sa ginnaaw, jël sa ween yi nii jàll ko ci ginnaaw, boot Xisa ba noppi, jël ween yi jàllale ko nii. Ngay wax ak Salito ba nankaan nii sa ween yi. Xoolal, yaa ko fi def barki démb moo njaay. Yow moom waroo défendre kenn. Yaa fi defoon nii di wane say ween nii, di ko wan Salito ba nankaan. Xoolal Salito, ween nga bëgg. Salito doomu day Sokono stress ni nga bëggee ween, ween yaa ngi di vidéo baa ngi fi, barki salaatul fatiha ak sama tray bàmmeel, vidéo baa ngi fi, vidéo baa ngi fi. Joor, boo bàyyiwul roxu ma toroxal la diggu ba cëg. Déggoo li ma la expliqué nii. Bañu ma ci dara de, bañu ma ci dara. Roqee Faal sama yaay la, Roqee la tudd, sama yaay Roqee la tudd. Jëm jaalo mi si jàjj demul ba Allemagne rek di dundee ay social. Yow yaa nga France, ma soo liggéey. Roqee Faal day dem ba liggéeyukaayam sol blouse di ñu ko wan, blouse am, blouse am nii, blouse, ñu gis blouse bi, gis carte badge bi, ñu gisaale lépp. Yow Joor, fobere du sax amoo ko comme liggéey. Wër di duul, ah, wër di wër kooy, kooy moo la sonal. Barki dem moo njaay nga gën a di jooy, ñu naan lan moo xew, lan moo xew? Fekk yow sa ex far bi, sa far bi moo la bàyyi, jox la benn seen nag, seenu góor. Nga jël seenu góor bi tekki woo ko, yaa ngi koy doog a tekki keroog ba ma ci waxee, ah, si nga ko tekki. Nga jël sa seenu góor takk ko, naan nii, naan nii, def nii sa seenu góor nii, naan nii, naan da ngay wax waaw man damay xaru. Waaw, yow mi nga xamante ne kooy a tax nga bëggoon xaru, kooy bëgg kooy ba bëgg xaru, kooy, kooy, billahi kooy. Jamono boobu Paris la ma fekk man. Kooy, kooy la doon xuloo, kooy. Far bu mu am dugal TikTok, far bu mu am dugal TikTok. Bu ko waa TikTok xamee rek, kalaame ko yaayu far bi ne Joor Jeey caga Paris la sa doom di sëyal, Joor Jeey caga Paris la sa doom di ngorowal. Ku ko ci yëg sëy ba tas. Yow am nga loola doy, am nga loo doy. Yaa ngi Europe, yaa ngi naan fi nga juddoo, yaa ngi naan fi nga màggee, yaa ngi naan fi nga yaroo, yaa ngi naan dangaa yor passeport. Joor, ba léegi kenn mësul gis sa passeport de. Ñu bind ci Joor Jeey nii passeport français. Xale yi ko yor ñu ngi fii, du jeex, doo leen gis sax ñu wane ko. Billaahi, mosuma